Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Yóbbalu fajar gi, bismillah. Bul nekk dof te bul nekk ab daanukat. Ab dof mooy boroom xel mi gàtt te ragalul Yàlla, du jëriñoo xelam, moo tax ku ma àndal mu nax ko. Ab daanukat mooy koo xam ne du sellal te du setantal, moo tax aw yoonam du sori ba ku ma àndal mu dem ba ko fa. Nitu Yàlla yi ñoom dañuy aalu. Aalu mooy ki nga xam ni bu leerug Yàlla tàbbee ci xolam daf koy dolli gëm Yàlla ak ragal Yàlla, dolli xel mu dal ak xol bu sedd, ànd ak sàmm te nga nite ci biir ak ci biti. Bu la dara jaral dof doflu ak di ñoddi ay daraja, jaru ko. Yow moom dalal rekk, foo dem ñu naw la, naw fa nga bokk. Ñeendu jàmm.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.